Sama gars yi, j'espère que yéen a ngi ci jàmm. Waa di profité nag di leen souhaiter une très bonne année 2021. Maa ngi ñaan Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala, yal nañu Yàlla defal 2021 bi dàq année bu fi mënti jaar, surtout nag 2020. Wax dëgg Yàlla, 2020 sonal nañu. Amoon nañ fi gan goo xamante ni ba léegi mu ngi fi, moom daal nee na teg na ay bagaasam, bëggul ñibbi, waaye Yàlla na ko Yàlla faagaagal bu mu jóge fi ak jàmm. Waa gan googu di coronavirus, kenn nammu la, kenn bëggu la, kenn sopp la. Yàlla nañu Yàlla musal ci coronavirus bi. 2021 Yàlla def ko mu nekk année naataange, année bu neex. Moo tax nag tey nag ma ñëw ñu commencé année bi nag ak ay douceur. Ok, dañ lay tey nag dañuy defar benn genre dessert, genre pâtisserie boo xamante ne bi nii sans cuisson lay doon. Voilà, tey nag bu ngeen gisee sama plateau bi, ah dama changé. Waaw, sama rakk ju baax bu ñuy wax Mariama Lo, chéri Morgan, moo ma ko indil. Wax dëgg Yàlla nag daal di ma koy baaxee. Xam nga man dama bëgg xeet yi, moo tax tey nag moom ci laa leen di présenter année bu bees bi. Voilà, léegi nag bii nag mooy doon, xam naa ne sama plateau boo xam ne su may defar ay pâtisserie yu saf suukar yooyee, fii laa koy teg. Donc pour ñu defar sunuy douceur, dinañ soxla Oreo. Voilà, Oreo xam ngeen ko, mooy genre biscuit yu neex yooyee te tey saf chocolat ci biir, ñu ciy def vanille. Voilà, après dinañ soxla 30, 25 nag lañ ciy soxla, 25 Oreo. Dinañ soxla 30 millilitres de huile végétale. Dinañ soxla ay sucre genre déco daal, ku nekk boo am baax na, man tey bii laa am. Dinañ soxla waale aussi pince bi, parce que ça va nous permettre de travailler plus facilement décoration bi. Dinañ soxla aussi ay pastilles de chocolat rose. Bii dama jël blanc ak vert parce que dama bëgg jouer tuuti ci couleur bi, mais sinon ku mu neex couleur boo am, ay candy melts lañ, couleur boo am baax na. Dinañ soxla aussi 90 grammes de crème cheese. Voilà, et puis aussi di nga soxla sa nu mu tuddati sa balance, parce que daf ñuy permettre bu ñuy defar douceur yi dañ koy peser. Douceur bu nekk dafa war a peser entre 20 et 23, waaye bu leen ko def 20 de 2020 moom nañu dollu ginnaaw, na nekk 21, 22 ba 23 rek, nga xamante ni ñun on avance, dañuy jëm ci kanam. Léegi li ñuy njëkk def nag mooy jël Oreo yi daal di koy mixer pour mu nekk poudre. Waaw, jël nañ suñu Oreo nag, léegi dañ koy ñëw def ci mixeur bi. Su mu neex aussi, boo amulee mixeur, mën nga ko def ci sa benn sac Ziploc rek. Après nga daal di jël sa nu mu tuddati rouleau pâtissier wala sa cour boo am rek, tuy tuyal ko ba mu mokk rek, après ça fera l'affaire. Waaw, fi mu nekk nii nag jël nañu sunu crème cheese. Voilà, 90 grammes yi. Léegi dañ koy jéem a malaxé nii ba nga xamante ne bi nii dafay nooy. Voilà, léegi Oreo bi nga xamante ne bi nii moom la ñu mixé, moom moo nekk nii, dañ ko ciy sotti nii. Voilà, après nag di ko yëngal. Léegi nag dama teg kii bi, spatule bi. Voilà, jël sama loxo pour mën a malaxer bu baax affaire bi ma am appareil bi. Voilà, léegi ce que je vais faire mooy damay ñëw def ko ay boule. Léegi nag jël naa plaque bi def ci, soo amee feuille sulfurisée wala nga am sa feuille de silicone, teg sama nu mu tuddati sama balance, commencé nag di peser pour mën a defar boule yi. Voilà, léegi nag damay jël benn dànk, voilà, ñëw teg ko fii nii, xool ñaata lay def. Ah, bii ëpp na, 38 la, 27, waaw, 22. Voilà, léegi moom laay jël def samay boule yu yam yu mel nii, daal di tegale fii nii. Waaw, gis ngeen nag sunu 25 biscuits Oreo yi, ça nous a permis d'avoir 18 boules. Voilà, li tax ñu koy peser nag c'est important parce que dafay permettre boule yëpp xaw a tolloo, ñoom ñëpp ñu tolloo, bu ko defee dina tax mu rafet a gis. Léegi ce que j'ai fait mooy dama jënd ay bâtonnet sucette yi, ah, wala popsicle yi. Ku mu neex aussi, boo ko amulee mën nga jël bant yi nga xamante ni moom la ñuy defee brochette yu bois yi, parce que li tax ñu koy utiliser comme ça, c'est parce que après dañ ko war a glacer, te boo koy glacer ni mu nekkee boule nii doo ko mën capp ak say loxo. Voilà, donc c'est pour ça. Léegi da ngay jël benn rek daal di koy jam ci affaire yi comme ça. Léegi bu ñu defee yëpp, léegi dañ koy dugal ci frigo bi pendant au moins 30 minutes mu jàpp bu baax, après ñu continuer. Nekk nii nag après plus de 30 minutes génne naa bagage yi.
Léegi li ma def rek mooy dama jël candy melts yi def ko ci micro-ondes bi pendant quelques minutes. Voilà, léegi damay ñëw def moitié bi, parce que kan fàtte naa leen wax sànq, candy melts yi 100 grammes rek laa def. Léegi dama ci ñëw def 15 millilitres huile végétale bi. Damay ñëw yëngal ba mu baax, après nag ñu commencé. Léegi bi ma yëngalee ba mu baax, léegi damay daal di ñëw jël benn rek, voilà, def ko ci nii. Voilà, léegi bu ma tourné wee ba fépp takk, léegi li may def mooy def nii, voilà, ba mu kii, ma daal di jël. Léegi am naa sama benn kii boo xamante ne bi nii pour defar affaire la, danga ko si càpp nii rek. Voilà, soo ko amulee mën nga jël sab kiiwu polystyrène rek, bu ko defee nga jël ko di ko si càpp. Balaa muy wow damay profité nag commencé samay décoration, parce que bu xasee wow rek dootoo ko mënati def. Donc nii laay def, voilà, def benn petit travail de fourmi, noo ma ko sentiree rek ma def ko nii ba may pare. Voilà, léegi nag def nañu même procédé bi aussi ak bu rose bi, moom tamit dañuy daal di ñëw passé ko ci, daal di koy décorer. Fi mu nekk nii nag, bi ma paree nag mu desee woo ma tuuti ci candy melts yi, xam nga rek ma ne xaaral balaa ma koy yàq, ma profité ci rek créer ci sama 2021, ah, en couleur et en paillette. Di ñaan Yàlla aussi, comme on l'a dit au début, Yàlla may ñu atu jàmm, at bu dàq 2020, ah, aajo yépp daal di ciy fajo. Ah, 2021 ngoog cum. Ah, sama gars yi nag, douceur yi pare na. Waaw kay, 2021 ngoog. Ma wax li sama maam daan wax rek, ñu taaxeerlu ko, ñu taaxeerlu ko ci jàmm. Donc mu ngi noonu, voilà, affaire yaa ngi nii pare na. Léegi nag ma mosal leen, ah, première mos de 2021. Cum. Dafa mel ni 2021 mos gi gën a neex. Mos de l'année. Def naa ko benn bouchée. Sucre baa ngi toj toj ci gémmiñ gi. Waaw, mu ngi noonu sama gars yi. Kon nag bonne année, bonne santé, bonne ananas. Waaw, dañ ko fekk at yu bëree bëree bëri te tal ko. Barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allez, bon appétit.